Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Mbokk téléspectateurs yi Bichri TV, dal leen ak jàmm ci seen rubrique astuce Ramadan. Tey nag ñu indi leen thème bu am solo, muy naka la ñu war a mën a ndogoo. Ku ne xam ne ni lekk ak naan lu am solo la ci doomu aadama, ba tax soo wooree ba ngoon war ngaa xam naka nga war a def ngir ndogu ca anam ga mu waree, te it toppatoo waale sa wér-gu-yaram. Ba tax ñun waa Bichri TV dañu leen di fas yéene gunge ci weer wu tedd bi ngir ngeen bañ a am benn jafe-jafe ci ndogu li. Tey nag ñu doxantu woon ba hôpital principal bu nekk ci diwaanu Ndakaaru, fekk fa benn diététicien di wuyoo ci turu
Cheikh Sadibou Dieng, je suis diététicien à l'hôpital principal de Dakar.
Moom mu di ñu xamal ban anam moo gën ci di ko ndogee.
Mën na jël café, café bu tàng, mën na jël meewam bu tàng, mu boole ko ak mburu. Bon, fii Sénégal, population bi bu ñu dogee, li ñu am habitude lekk mooy yu mel noonu, waaye ay fonde, ay laax ak yooyu yëpp baax na pour nit bu ko fekkee ni moyen loolu la ko mayee mu koy dogee, parce que c'est des aliments énergétiques. Nit ki dafa toog toute la journée lekkul naanul, dafa soxla une recharge énergétique pour mu mën a nekkaat, mu mën a amaat kàttan tuuti, mën a noyyiwaat, mën a nekk ak ay fameem ak yooyu, mën a taxawal ay julleem, def ay naafilaam ak yëpp. Donc ndekki bi daal, li ci gën mooy mu am produit laitier, muy lu mel ni meew, wala mu am café, mu boole ko ak mburu. Bu amee fromage, mu bañ ci exagérer, jël ci morceau bu ndaw ak benn beurre de qualité, muy beurre de régime, muy beurre doux, parce que am na yu ci bëri yoo xam ne nit ñi dañ koy lekk te vraiment dañ ko dul xool bu baax a baax.
Bu loolu weesoo nag, askan wi tàmm nañu di ndogoo ca nañu xiifee. Docteur ni déedéet, ndax woor ni ko suñu borom organisé, nekkul ni da ngay woor ba ngoon jot rek li nga ñàkkoon ci bés yëpp nga bëgg koo rattrapé ci benn waxtu. Loolee mënul nekk. Kon nag docteur, ñu lay delloo kàddu gi ngir nga wax ñu naka la ñu war a mën a def ba toppatoo suñu wér-gu-yaram.
Donc li mën a nekk mooy noonu ñu ko organiser, noonu ñu ko l'islam jàngalee, noonu la ko nit ki war a defee. Nit ki dafa war a bu jëlee loolu ma la wax noonu ba pare, bu toogee ay 45 minutes à une heure de temps, bu amee ceebam mu lekk, bu ca amee ceebu soosam yaasam boo xam ni amul limon trop, bëriwul kaani, bëriwul xorom trop, mu lekk ci ba biiram fees. Mais baax na lekk yu mel noonu parfois mu koy accompagner ak bu amee tuuti salade, ay xobi salade rek, mu accompagner ak tuuti concombre ak yooyu, genre entrée bu ndaw. Ça dépend ci moyen li mu ko may. Bu ko moyen mooy mayul it, mu lekk yaasaam wala mu lekk leneenam mu lekk.
Mu mel ni fii ci Sénégal ak bitim réew sax, ku ci am moyen rek da ngay daal di exagérer ca na ngay lekkee. Ba tax Cheikh Sadibou Dieng di leen artu si lekk yi ñu war a éviter ci weeru koor gi.
Mu moytu repas yu mel ni domada, mu moytu repas yu mel ni suppu kànja ak repas yu mel ni cu ak repas yi nga xam dañ ci utiliser tamaate bu baree baree bare bare bare, parce que day diis guddi gi ak surtout ak ñi amee ay hypertension ak yooyu.
Biir yu metti yi ak malaise yi ñuy gis ci weeru koor gi, lenn waralu ko lu dul ndox mu ëpp mi ñuy ndogoo. Naam sax doon na lu indispensable ci dundinu doomu aadama, waaye boo ca consommé lu ëpp mën na laa indil loraange. Li may wax, docteur du ko weddi.
Souvent moo tax ngay gis ñenn ñi di buñ ko naanee ba pare di am ay biir yu metti, biir yu metti lay indi.
Bi lépp conseil, docteur, ani lu ko waral? Xanaa danga ñuy jéem a xamal ni température yi da ciy joué.
Donc li gën mooy nit ki buñ dogee ba pare ba jël genre ndékkeem boobu muy jël ba pare, ndox bi muy naan na nekk ndox bi nga xam ne dafa nekk à température ambiante, ndox bu nugg bi noonu quoi. Mais ndox bi nga xam ne dafa nekk ci frigo bi ak température nit ki ni mu tàngee ak yaramam ni mu tàngee, day obligé bële température bi dafa basse trop, bi température bi dafa haute, dafa yéeg maanaam. Donc noonu mu amee différence noonu, noonu lay exister ci biir, te comme yaram dafa am thermostat, balaa muy def réadaptation yeeg yooyu day indi ay jafe-jafe tuuti ci wér gu yaramam.
Jaajëf docteur Cheikh Sadibou Dieng, cant ak ngërëm ñeel na la. Jërëjëf yéen mbokku téléspectateurs yi Bichri TV ci déglu bi. Astuce Ramadan nag nii rek lay demee saa su ne, te yaakaar naa ne conseil yi ma leen indil tey dina leen amal njëriñ, te it di ngeen ko war a jëfee. Soxna Aïcha Diakhaté moo nekkoon ci kàddu bi, feggoon nag Serigne Ndiaga Seck ci montage bi ak réalisation bi. Xanaa ñu fas yéenee na jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen astuce ngir ngeen mën a amal koorub jàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil